Suukar ak ceeb la monsieur le maire bu Daabali daal di jël jox askanam. Loolu nag jëm rek si ndimbal gi nga xamante ni jëm na si wàllu weeru koor.
Ñu ci weeru koor baax na, weer koor taxee balaa muy dee ñu seet ñu war a joxe suukar tuut. Loolu lañ fi xëyee tey, woo ci borom dëkk yi, woo ci imaam yi, waaye woo ci chef de sëriñ daara yi, woo ci conseiller yi yëpp, war leen jébbal kenn ku ne pour sa dëkk ñu fa war a yóbbu pour comme suukar koor.
Borom dëkk yi, imaam yi ak sëriñ daara yi, ku si nekk daal di nga jot sa wàll.
Naam ko ñun ñëpp xam nañ ne commune bi mënul mel ci néew doole, waaye nag dañ wax ne tànk yaay de lu yaay de lu mu sew sew doom tëdd ci woon. Loolu mooy lii moo tax tey ñu am mbégte boobu, kilifa yëpp daje fii, daje ci commune bi, non seulement pour sucre bi rek, mais ci weer Ramadan bi daje fii ñaanal commune bi. Loolu lu rëy la, lu jafe la it, parce que dajale leen ci benn place lu jafe la. Kon bu ñu amee tey kilifa yi toll nii tey ci biir commune bi yëpp ñëw toog fii tekk loxo Yàlla ñaanal commune bi ci weer koor wi, ah loolu dañ ko war a sant Yàlla. Loolu moom moo ma gën a neex, moo ma ci gën a geste bu rafet.
Commune bu Daabali bokk ci commune yi ñu mujj a taxawal, dooleem demeegul noonu, waaye teewul dëkk bu nekk ci biir commune boobule dal di nga jot li nga yeyoo.
Bon, dañu wax ne kenn ku ne rek muus bu ne ak nu muy tojee bopp jana xam. Waaw, joxe bi ay façon la, kenn ku ne da ngay seet ni nga war a joxe. Waaye ñun dañoo seet ne ñun en tant que commune, conseil bi 22 dëkk lañ am. 20 dëkk yi ak ñaar tey bu fekkee ni li ñu xam li dañu waxoon ne dañ koy par kenn par kenn, du romb 60 nit ba 70 nit. Kon ñu ne commune Daabal yëpp daje nañ fii, jox nañ leen 70 saaku ceeb, yóbbu nañ, jox nañ commune, joxuñ commune bi. Moo tax ñu xelaat ñun en tant que conseil, ñu ne dinañ ko defee doxalee noonu. Nañ seet dëkk yi selon dëkk yi nuñ sutante, dëkk bu ne sa taay dëkk, ñu seet lu ñu lay jagleel ci suukar, ci ceeb, jox ko borom dëkk bi. Bu borom dëkk jëlee, bu demee ba ca dëkkam ba dajale waa dëkkam, ñu ne lii de commune bi moo ñu ko jox comme suukar koor. Bu dee liibar la, bu dee genn la, ñu seddoo seddale ko foofu ñoom seen biir. Imaam yi, imaam bu fi ne, borom dëkk bu fi ne ak seen daara, ñu yëkkati suukar jox la, yow sa suukar bopp la yow. Loolu lañ ko xalaatee. Bu boobaa ñeme nañ waa nekk buñ fi bàyyeekoo commune bi, jox nañ commune bi suukar koor. Kanaa kay ku koy xeeb ci dëkk yi war a jël, ñàkk a jël, mais dina fekk joxe nañ. Lii mooy suñu idée, mooy xalaat conseil bi, mooy moom moo waral joor yi nga gis. Dëkk bu ne daal selon taayam jox la ceeb, jox ko borom dëkk bi, jox borom dëkk bi suukar, suukar bi borom dëkk moo ko moom. Imam bi moo moom suukaram, borom daara bi moo moom suukaram, mais ceeb bi waa dëkk bi ñoo ko moom.
Social bokk ci li nga xamante ni moom la monsieur le maire di yëngu, rawatina ci jamono weeru koor. Loolu nag tax ba mu jublu ci li nga xamante ni mooy acte social bi nga xamante ni daal dina ko def ci biir commune ba.